Laahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bamba xarnu bi. Laahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bamba xarnu bi.
Sëñ Abdu mii nag mi ngi ganee àdduna ci Jolof, war a maaseeg Soxna May 1908, boobu sëñ baa ngi Jolof. Bi nga xamee ne sii nag ñëw na ndaam nag, ñu ñëpp fi la sëñ bàyyi nit ñi.
Dégg nga ca woye mu ni niroo jëmm ak meloog doxin, bu ree nga waat ne du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi.
Te ba mu ne ñu lay jëm ñu lay doxin, raw doxin, ñu la waxin jikko suñu borom rek suñ bu doon mën daa photocopie boppam teg fee.
Melokaanu jëmmi sëñ Tuubaa ji it, sëñ Abdu muy taxaw rek la.
Moom ku amoon tawfeex la ci sëñ bi, ndax sëñ bi mas ta ko waxal boppam ne ko: Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi. Moo tax sëñ bi daana ko nettali ne ba moo tax sama dara yàquwut. Ba ma dénkee laahi rek la ma wóor ne sama dara du yàqu. Waaw, kon nag alhamdulilah. Waaw, sëñ nee na sëñ bi ci bopp moo ko wax lu Abdullahi dénk naa la laahi.
Moom lañ mas a gis ci doomi sëriñ bi ku jox sëriñ bi, ku sëriñ bi jox néeg ci biir kër boppam, mu dëkk ak moom ak i caabeeg yëpp. Loolu yaakaar naa ni wéet na ci.
Ku bëggoon sëñ bi lëkk bu wér a wér wér daanaka wax. Sëñ bi ne njaareem, jàpp naa ne njaareem dong nga di dëkk, waaye bi sëñ bi ñibbisee Tuubaa bëggatumaa gis njaareem bët, moo xam ne sëñ bi laa bëgg, waaye bëri bëgguma woon dëkk.
Am na soo xam ne dañuy jeexaat ci waxtu takkusaan. Suñ ba ñu jógee ci Daaru Rahmaan jëm si gar bi dañ fa du xoola boo jógee Daaru Rahmaan fi ñu Njaayeen, fi ñu Njaayeen, foofu la nga toog ñu nekk fi ñu sant Njaay. Am dafa amoon guy gu mag ñu ne fii ci wet gi, ab salaan def ko ñu ba xam ne da ngay kii su ñu dawal oto bi ba nga xam ne fab kaala su bees def teg ci bopp bi, yor oto bi di dawal ba agsi ci kii bi rek, fekk benn waa ngi war mbaam. Suñ bi doon moytu waa ji daal di wàcc mbaam mi, mu dugg salaan bi. Suñ bi doon moytu mbaam mi far jaar fi ki nekk xam ne tëll bi lañ déglu tëll salaan bi fii ci kaw waa ji. Ñu oto bi tëll ñu doon ñëw si daal di wàcc gore waaw moo yëkkati salaan bi. Waa ji mel ni daal jotu ko, xam ne takk ripp salaan waaye daal jotu ko. Waaw, suñu waaw fa mbaam da dem ñu war mbaam da dem te kat ñu ngay su salaan bi wàcc ko, oto bi jaar ci kawam jàll. Mu toog ñu yàgg nag def ni maanaam fekk parfum bi ñu yor bi ñu kii ma jëkk ba mu ne ah waaw dara kii, ma ne ko waaw si ma ne am na lu biscuit boo xam ne xam naa ne amatul léegi. Biscuit daal kii, biscuit boo xam ne ci fi xam nga moo doon dawal ak ñu ci ma kii bi ci ginnaaw, mu sëq ci ñu bëri di ñu jox doree jàmm kenn xamul lu doon. Foo daal ku bokk ci moom boo melee na nga war a mel, loo bëgg loo bëgg suñu daa fekk rek loo bëgg rek ci sa kii bopp daal lay aju. Waaw.
Mel niñ mel, sëñ Abdou Khadre daana wax ne faat na ndax sëñ bee ko def. Mel niñ mel ci bëggante ak soppante ak ku ne, ndax sëñ Saliou mi daana nettali ne nee na bu yàgg sëñ Abdoulahi borom dër bi da ko dénkoon ab armoire ak bagaasam, ndax boobu buy génn ci dëkk bi da koy dénk néeg bi. Nee na am bis nag booba dëkk bi melagut nii, ma ne naa jël bagage def ko ci sama néeg ndax dara mën na faa ñëw jël ko te ma ko yëg.
Waaye bagage de noona laa cay toll faw, ndax li ko waral du mënumaa jëliwaat ay bagage yu moom te dénkan ko suñu soy bu ñu di ma ko yëtaat, loolu duma ko man. Daal li ko waral nag, sëñ Abdoulahi bi ñu bokkee dëkk Touba, waxul woon nag booba fi ñu fi dëkk ci Touba fan la, waaye nee na daal xam naa ni ñoo dendan ay néeg mbaa boog ñoo dendan ay kër. Sëñ Abdoulahi génn, nawet bi ñëw sàq néeg sëñ Abdoulahi.
Sëñ Saaliwu nag dem jël bagage yi Sëñ Abdoulaye yi mu aman ngir bañ mu tooy, indi ko néegam moom. Te bagage yooyu itam defe naa la gën a bari ci bagage yi Sëñ Abdoulaye yi mu am ci Sëñ Tuubaa foofa la ko defan. Sëñ Saaliwu nag nee na bi Sëñ Abdoulaye ñibbisee ñu defaraat néeg yi, ma ne ko kat man maa jël sa bagage yi, gis nga ñoom ni ñu bëggantee rek ngir bañ ci dara sikk ci, waaye ginnaaw defaraat nañ néeg bi nag, nañ ma wutal ñaari dongo ma ànd ak ñoom ñu indiwaat ko. Sëñ Abdoulaye ne ko waxuma ñu di ko indiwaat, waaye teg ko ba duutuma ko def, ndax man li ma doon taala am lu tabbi ci sa loxo. Bagage yi nag ginnaaw moom jot na tabbi ci sa loxo, loolu alhamdulilah laa ciy def, ndax des koy denc rek te yaa ci gën a doy ñëpp. Daal ne sàllaaw fii ne bagage Sëñ Abdoulaye yooyu noonu la ci toll. Nee na ba léegi mi ngi ak man. Nee na léeg-léeg sax ma ubbi ci ak gaal fekk ca leetar boo xam ne maa ko bindan mu dencaale ko. Muy nag ginnaaw noonu laa toll ci Sëñ Abdoulaye, suñu sooy bu noonu la ma toll ba bagage yi noonu laa koy toll bu soobee Yàlla.
Kon moom sëñ Saliou xesa boobu mu nettaliwaat ci lu mu dénkoon sëñ Saliou, mu ne ma ne noonu laa cay def. Bi ñu ne ko sëñ Saliou làqu na, mu ne ah, ma ne la sëñ Saliou wax, la sëñ Abdou waxoon, ñu di ko xalaat dellu si, mu ne la sëñ Abdou waxoon laay def. Kon day mel ne kër yi day ñaar wala jëmm yi di ñaar, bàyyi leen ma ko fa rek, mu mel na meloon rek. Kon nag ñooñu noonu lañ bennoo, xam nga kon loolu mu fàggateewu sëñ bi la.
Dafa am benn bis pël yi ba ñuy doog a sañcee dër bi, dañ daa gas ay siyaan di ci suuxal garab yi. Boobu ndox dafay xaw a jafe. Xam donge bu ñu gasee ba ndox ma ñëw, ñu suuxat, bu ngoonee dañ koy ñàkk siyaan yi, ndax bañ ni pël yi dem ci mbaa keneen. Ndax boobu tund daal moom kenn amu fi ndox. Boobu ndox jafe na fa lool lañuy wax. Bis nag pël yi war a waggi seen nag, dem ci te ñi xam moo wër Daaru, lu mel ni Keere Ndaw ak dëkk bi yëpp, teen bu ñu àgg rek duñu fekk mu am ndox. Nee nag ñu jaaxle lool, ñëw daal di ñàggi siyaani dong yi, daal ci wëggi seen nag, daal dem. Ba asamaan setee nag, dong yi ñëw fekk ñu ñàggi kii, ñu xam ne pël yi topp bëy ba ci ñoom. Ñu am ci histoire bu xaw a métti, ndax àggoon na ci bëgg a jàppante sax. Léegi nag ba ko sëñ bi yëgee, dafa daal di yónni ku ñuy wax, xam nga ko sax, sëñ Modou Maguette Ndiaye, mu yónni wooloo ko àll de mu fër boobu. Mu ne ko ne ndaje ci tool ya waxtu sàngam ci suba gi. Àll de def noonu, bañ xëyee mu ànd ak ay bokkam ñëw, dong itam ñëw. Ba ñëwee ba noppi sëñ bi doog a ñëw. Ne bu ndikkee laaj nag lu waral coow li ak li ngeen di bëgg a def, lu ko waral. Ah, déet na ko de, dara waral ko mooy day am ndox rek, ndox mu ñàkk rek. Ndax xam naa nun ñi lépp ci noona. Ndax bëkk bi dañoo ànd suñu nag bëgg ñu naan. Teen bu ñu dem rek fekk mu jeex. Ba nag yi daal sonn lool, xam ne daal bu ñu naan ci guddi gi boo sàggee day nelaw. Ah, ñu dikk nag ci fekk dong yi defar nañ seen si ba noppi, ñu dindi ko wëgg ji suñu nag daal dem. Bañ xëy nag topp ñu ba agsi ci ñun, ah, xam ne noona loolu daal mu indi coow li. Wax ne si ne ko waaw, kon ci maanaam daal, maanaam ndox rek moo, ndox manqué moo waral lii. Mu ne ko waaw, moo ko sabab de. Mu nekk si ne ko ah, kon de tey jii def ndox de muy mujj manqué. Xam naa bu ci guddi gi mbaa ci guddi gi ci tege la def taw boo xam ne dafa maasale siyaan yeeg Ak pour siyaan lépp ne lépp nekk ndox, nga xam ne kenn xamitu daal siyaan ak pour siyaan. Li ko xamal daal mooy foo see mu leer rek, amul am ñax, nga xam ne ku fa dem da nga surux, ndax barax bi ak ñaxam dex mi bari na ci, bari na fa lool. Waaye ba ndox mi dikkee nag, xam nga siyaan yi amutoon, amul ñax, da nga seen mu leer rek, nga xam ne di ku tumbal bi nga seen moom ak siyaan la.
Loolu nag ci la ma nettalee woon ne ma Sëñ Abdoulaye di moom xam naa xaw ma lu sëñ bi mën a def ci moom, waaye boole ma na ca xarañ. Daal ne salaw loolu mu doon def nga di ko dégg de, loo ci dégg rek lu ko ëpp nga ca, waaye jàngewu ko ci benn tubaab mbaa ciy école mbaa ciy naar. Xelam boppam mi daal la yoran ak xalaatam ba defal dër boobu yi. Daal di dër bi itam yéeme woon na lool, ndax mas naa faa yendu kenn loo xam ne maag sëñ laata ànd, waaye ñam ba mu taaj ceebub jën la, waaye dañu lépp loo xam ne bii mi ngi ci ñam wii rek ci dër bi la ñoree. Gerte dugub diw gi dañ ko segale ci gerte ko ñoree ci diw di tool bi, ceeb bi dañ ko bàcc ci ceeb bu ñoree ci dër bi, jën yi fi lañ ko nappe, tamaate yi yëpp ci lañ ko defee.
Laaxu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bambab xarnu bi. Laaxu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bambab xarnu bi.